Le PM fee day wuti woo fa dara. Waaw, wuti woo fa dara. Li tax wuti woo fa dara, man de wóor na boo demee di nga fa teg lu leer, procès yu leer, waaye ñi ngi ko seqal, yow yàgg ngaa wax ne ñii bëgguñu Sénégal, te ba nga ko daan wax itam da nga daan indi ay preuve di teg. Yàgg ngaa wax ne ñii nii Sénégal ñuru leen, te ba nga ko daan wax da nga indi ay preuve di teg, te preuve yi nga
Su ko defee, mbokk yi, dañ leen di nuyu, di leen kontaan, leen béggewaat beneen ñoo joxati leen seen wàccuwaay. Ñu fas yéene ñëw nag ànd ak ki nga xam ne moom mooy Serigne Modou Astou Mbacké. Dégg ngeen ni ngeen xamante ni noonu la ñëwee si intro bi. Serigne Modou Astou Mbacké dafa nekk koo xamante ni day chronique, nekk doomi daara, di doomi soxna, di Mbàkke Mbàkke. Man nag ma yàgg ko topp lu toll lu ëpp 2 at maa ngi koy topp, waaye ma gis na nag kuy dund politique la, waaye ku xam ne politique gi di doxee ci Sénégal, ndax dafa bëri ay analyse am yoo xam ne analyse na ko woon, te yëpp dama dem ba teg ci bët. Benn mooy waxoon na ne Macky Sall, kii Karim moom mooy candidat am, loolu am na. Maam daal yu bëree baree bëri waxoon na ko, du ma ci mën a ñëwaat, waaye nag dafa am nu mu jàngatee ki nga xamante ni moom mooy Macky Sall. Maanaam dafa am benn jàngat boo xam dafa ko jàngatoon si Macky Sall, jàngat boo xam dafa ma reetaan lu woon bu neex. Mu ne Macky Sall maanaam dafa yor ba jot nguur, mais bi mu jotee nguur, mu ne nag lii maanaam comme mu xam ne moom maanaam fi mu jaar ba jot nguur, mu ne kon lii maanaam ñàkk ko ñàkk fayda la. Moo waral Macky Sall nag jëleen addunaam yëpp teg ko ci nguuram gi, ba li mu dugg yëpp loolu moo ko ci dugal. Maanaam dafa jàpp ne jot nguur ñàkk ko daal, loolu ci ñàkk fayda la bokk, parce que dafa xam nan la ñuy jotee nguur. Maanaam sëñ Modou Astou moom mosoon a jàngat jàngat boobu, waaye dafa am beneen sortie bu mu defaat ci li nga xam moom mooy Sénégal 7. Nañ ko bàyyi xel, waxtaan bu am solo, gars yi nañ ko déglu.
Le PM fee day wuti woo fa dara. Waaw, wuti woo fa dara. Li tax wuti woo fa dara, man de wóor na boo demee di nga fa teg lu leer, procès yu leer, waaye ñi ngi ko seqal, yow yàgg ngaa wax ne ñii bëgguñu Sénégal, te ba nga ko daan wax itam da nga daan indi ay preuve di teg. Yàgg ngaa wax ne ñii nii Sénégal ñuru leen, te ba nga ko daan wax da nga indi ay preuve di teg, te preuve yi nga daan indi di teg amul lu ci nit mas a xool te dëppoo wute la nga daan wax. Kon boo demee ba tey Yàlla teg leen fii nga leen teg, ngeen leen a protéger seen bopp. Ah, man bokk Yàlla dafa wax ci benn ayaatam ne sa ne jibi nit ku ne protéger sa bopp, nit ku ne bëggal sa bopp, nit ku ne fonkal sa bopp, nit ku ne faalal sa bopp ak say xalaat. Dégg nga, nee na ginnaaw, ndax nee na ginnaaw, nee na bi ma leen bindee ma leen jox liberté, liberté bu xalaat. Wallaahu xalaqakum wa maa ta'maluun. Yàllaa leen bind, bind li ngeen di def. Kon yéen ñëpp libre ngeen ci doxal ci ni ngeen xalaatee ak ni ngeen bëgg, ginnaaw bi ngeen gëmee Yàlla, respecté li dox ci société bi. Protéger sa bopp nag mayu la yow en tant que le BM ngay dem ca gaayee te nag jàkkaarloo ba jàkkaarloo jeex nag, jàkkaarloo ka nga war a jàkkaarloo da cay dàq. Te constitution forcé wala pour nga dem fa di jàkkaarloo ñoom. Toog leen seeni kër wala ngeen toog seeni barabu liggéeykaay di liggéeyee ko wàcc ba Yàlla may leen buntu bu ngeen mën a defee sa déclaration politique générale. Dëpp bu baax nag, député boo fa fekk jàkkaarloo ak moom, te doo fekk nag kenn ku naan la nag su dul noonu. Mais boo mën nga fa fekk yeneen député yoo xam sax duñ bokk ci Yewwi Askan Wi wala duñ bokk ci Pastef, ci yeneen ni camp la ñuy bokk, mais ñu baax duñ leen indil benn problème. Parce que sénégalais yii ma gis ci guddi yii nu toll, du ñu yóbbu assemblée député boo xam ne day am comportement bu bokkut ak député boo xam ne yitte askan wi moo ko tax a dugg assemblée. Voilà, xam nga baatu protocole ci français mais protocole Cap Manuel. Li tax mooy ñoom bu ñu jotee, bi ñu jëlee baat bi, Yàlla dafa wax ne wa minan naasi man yashtari lahwal hadiis liyudilla an sabilillahi wa yattaxizuhaa huzuwan. Présent mooy ñi jàng li ñuy wax lu xam maanaam linguistique xuma ngeen koy wax.
Waaw.
Dañuy jël ay baat yoo xam ne dañu koy jël mbir tuddee ko ko. Ci baat yoo xam nit ñi moom dañ leen a soupçonné ba pare. Baat yu nit ñi muy jëmmi protocole. Dañoo dégg Sénégal daa naan protocole de Rebeuss. Protocole de Rebeuss, yow boo ko jàngatee yow ji bi, da ngay gis ne protocole de Rebeuss diggante Idrissa Seck Abdoulaye Wade deal la woon rek. Deal boo xam nekk na ci kaso bi, ñu def seen deal ba Idrissa Seck génn. Ñu def ne protocole de Conakry. Protocole de Conakry mooy Ablaye Wade ak Alpha Condé. Def nañ seen deal ba Ablaye Wade maandu ci élection yi pour jàppale Macky Sall ngir 2024 doomam mën na ñëw bokk ci élection yi. Loolu ba tey nekk deal boo xam ne ba tey war population sénégalaise bi la. Ñu ne protocole de Maputo. Protocole, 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 protocole yooyu nag lan lay signifier au fond mooy protocole la boo xam ne saa yu amee liñ ci jublu ci taf kii dan maam ci xel ak ni ngay xalaatee mooy ay nit ñu dajaloo la ngir bëgg a war population bu ñu àndaloon. Léegi nag baatu protocole boobu la ñu jël utiliser ko nag protocole de Cap Manuel. Léegi protocole de Cap Manuel. Léegi nag moom da nga koy jël nga teg ko ci taabal ji, nga tas ko, wax nit ñi lan moo xew foofu. Ak xel muy xalaat rek nag.
Waaw.
Ci misaal.
Ñëwal, bisimilah.
Macky Sall dafa yor direction bi di dawal. Ci misaal, mu ngi dawal, Ousmane Sonko taxaw téye ko ci rond-point bi, ne ko vitesse bi mën a seen ngay daw, vitesse dafa bari. Vitesse boo tegguwul sa tànk di nga mbëkk, maanaam di nga mbëkk miir bi, Mu ne ko du ma mbëkk miir bi, yow mii laay mbëkk ray la. Sonko ne waa du yàgg ba nga mbëkk ma ray ma. Man boo mbëkkee ci miir bi nga jëm, te boo àggee maar day taal soo dina yàqu te yow mën nga caa dee. Macky Sall taxaw tem lank, jël direction bi téye ko, di accéléré, di accéléré. Ci misaal ba defe ne Sonko mi ngi ci miir bi.
Misaal.
Ci misaal.
D'accord.
Ba mu demee ba ne lu war a tuyi miir bi, bi ne war a tuyi miir, dafa xool gisatu fa jëmmi Sonko, boppam la gis ak otoom ak miir bi. Comprendre? Gis amut lu may sig gis Sonko ca wet ga nee. Mu ne Sonko damaa bëggoon nga dimbale ma, nan lay def, nan laay def man ba duma mbëkk miir bi. Sonko bësal ko pédale bi mu taxaw. Loolu nag mooy moom bi mu ko yóbbu prison, voilà.
Sëñ bi yaa dégg.
Ah oui, Sonko, ah noonu la de, Sonko bësal ko prison pédale bi mu taxaw. Léegi bi mu ko yóbbu prison, dafa taxaw temb ci moom, suur na kël la élection yi bëggut a dem.
Ayca.
Cheikh Yérim Seck taxaw ne bu ñu doon rey maanaam 90% yu Sénégal, dossier Adji Sarr dafa war a leer. Loolu na xam nga lu mu ci jublu?
Lu mu ci jublu?
Ngir mag ngir bu leeree Sonko du mën a doon candidat. Nee na moom loolu jaraloon na ko. Am na ñu dem ba ne nañ takk nit ñi sànni leen géej, jën yi lekk leen. Am na ñu dem ba ne nañ jël suñ jaas yi xeex ak nit ñi. Am na kenn ku nekk la mu doon wax ak lañ naroon lépp, mu taxaw ne leen ah fii ngeen jaar baaxul, ñu taxaw lànk. Ba ñu ko tëjee ne defe ne mbir yi sotti na. Ñu tëj le président de la République, ñu mbir mi président Diomaye Faye, ñu jàpp mbir yi sotti na. Ñu tëj ba tëj daanaka kàngami Pastef yëpp, ba daanaka Pastef egg nañ sax dissoudre Pastef, bañ naan ex Pastef. Man ma yàgg laa wax fi ne man ex Pastef moo ko mas a wax ci sama làmmiñ.
Waaw, loolu da nga yàgg.
Man loolu laa yàgg wax, du ma ko mës a nangu, parce que ex Pastef amul, Pastef moo fi am.
D'accord.
Comprendre? Léegi nag Macky Sall dem na ba présidentielle yi ñëw, li indi heure problème bi nag mooy yaatu dënn Ousmane Sonko.
mooy
Te nag loolu damay ragal ne ah nit day maanaam man si la bu ne yàlla mën na koo may, waaye am na ci yenn yi nag moom ndimbalal yàlla lay doon. Lu toll ni état nguur nga jëm ci. Yow leader bi nga attana daal di xëccu toog jox keneen ne ko toogal. Xam nga loolu bu dul bëgg Sénégal, lu nit ñi tuddee bëgg Sénégal. Su dul yow maanaam sori lépp lu xeetu égoïsme, lu nit ñi tuddee maanaam bëgg égoïsme, bu sori wut ak lépp loo xam ne day bëgg njariñal nit ñi, bëgg jàmmi doomu aadama yi, ana lan la ñuy tuddee jàmmi nit ñi ak ku ko bëgg? Xamee su ko. Lu toll ni fauteuil présidentiel ci àdduna, kenn mësul a gis ku ko defal nit, jël nit jox ko fauteuil présidentiel.
D'accord.
Fe ne man Moussa alayhi salaatu wa salaam li muy màgg màgg, xam nga lu mu wax yàlla? Waxu ko ne, waxul yàlla ne arsil ila Haroun.
Lan la ko wax?
Da ko ne arsil mahi, dana ko yónni ma, maak Haroun nañu ànd. Waxu yàlla da ko ne yónni naa la, mu ne ko huwa afsahu minni lisaanan fa arsilhu ma'i riddan yusaddiqni inni axaafu an yukazzibuni. Waxul ko ne ko huwa afsahu minni lisaanan de fa arsilhu sa yakun riddan. Loolu waxu ko loolu de, yónni ko moom dong ba ëllëgee, ndax man moom ma gën a ëpp lam. Da ko ne déedéet, yàlla yónni ma, yónni nga ma de, waaye daa bëgg yónnent yii nga ma yónni nga bàyyi ko ma nekk ab yonent man Moussa alayhi salaatu wasalaam.